Bal ba takk na suñu réewum Sénégal dañ
Sa gémmiñ Jomaay. Mali am na président bu fa peuple bu fekk ci biir palais bi ñuus ko, yaa ko wax de, moytul mu dal la. Démb sa discours amoo maanaa, it's too childish, dafa xalele. Ay boroomi xam-xam nga jàkkaar lool di ñu dégg, ñiy dimbalaate, ñi ñiy dimbali ñëw dimbale. Dañu naw Sénégal, kenn nawul Sénégal, da ngeen a yàq Sénégal. Xam nga man aw maak Ousmane Sonko benn affaire, mais bu ma gisee ñu bëgg a tilimal Ousmane di ragg Jomaay, cagatu bi bokk ci, mais lépp lu xew ci réew mi ñuy taal Jomaay loxo ma ngi ci biir. Diomaye Faye ku dangereux la, ndox mu sedd muy lakkal e Jomaay mosta dem. Jomaay, da nga fàtte waa Amérique, genn wàll gi yëpp yéen la ñu voteel, mais mënatuñu génn guy gu sëqul laalo bi ba nga doon gërëm mi ngi leen tànc ci miiru wis bi. Kenn mënul génn, kenn mënul dem, kenn mënul ñëw. Nee nañ xawma la 5 janvier Chicago, Los Angeles, Washington DC dañuy génn, mais di jàpp gaa yi di rapatrier. Mbaa dégg nga loolu Jomaay? Lu tax waxoo ko te dégg nga ko? Kon faale woo leen.
Dañ koy piégé, dañ ko war. Loolu lépp amul lenn lu ko waral lu dul bëgg nguur a bëgg nekk président 2029. Du samay kaddu nag, journal bi moo ko wax. La Sénégal yi ñuy xamal ni diggante président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko yaakaar Afrique dëgg dëgg neexatuñu, dëgg dëgg bëggatuñu gis-gis. Démb de waa ji si palais bi di Diomaye Faye daana dalal ay kilif yu bëree bëri, daana dalal premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Nga gis ñu bëree bëri taxaw di ci stade di ci kontaan di ci wax. Man waxuma ci, yéeyu ma ci, yebbi ma, parce que man duma politique, je suis Sonko le 100%. Seul le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique laay topp. Moo tax waa ji lépp lu mënti def sama yoon nekku ci loolu, nekku dafa dalal président Ousmane Sonko pour sargal ko pour dara, déedéet, loolu aada kase la. Chaque année bu demee ba année bi jeex, gouvernement bi dafa war a ñëw relever seen confiance ak président bu nekk si biir palais bi. Moom président bu nekk si biir palais bi di Diomaye Faye de, Libération yéen nekk mu ñu xamal ne ay doomam yu bëree bëree bëri ñu ngi génn réew mi dem uti.
Yow yow war a fan, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaan bon week-end. Voilà géopolitique bu danse boo xam ne dañ koy def mu nekk bu la semaine nga xam ne leen di nga xam fi ngeen taxaw. Happy New Year sama indien, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee. Léegi géopolitique bi nañ daw taf taf yéeg ci kaw. Voilà monde 2026 bi, guerre ngi xeeñ. On est le 3 janvier 2026, nañ ko déglu. Is xam ngeen lu xew? Maa ngi leen wax naan guerre 6 jours bi amoon entre l'Iran ak Israël mi ngi xeeñ. Instant bi ñu ngi ciy jëm nii, ci lañ jëm, du yàgg dara ci lañ jëm, ndax gisatuma leen mën a arrière, ndax dëkkante bi dem na ba sës rek. Con bi nag ñëw na dugg si muy tërëm. Instant bi déployé na ay armam booy yóbbu Israël pour jàppale Israël. Te yàgg naa leen wax Israël coow lay bëri, bëri na ay yeneen nit, bëri na ay allemand, mais américains yi fa bëri, ndax ba ñuy ñaan à l'époque depuis 1946 suñu indiloon histoire bi nga xam ne américains yi li tax ñuy jàppale Israël à chaque fois, ñoom ñooy Israël, ñoom ñooy Israël, ñu ci ëpp ñooma. Monde bi ñuy dund sax seen monde la, moo tax mu jàpp ci. Waaye li dàq ci loolu, Poutine moom dafa am benn arme arastonique, comme astronomique. Dinaa leen indi arme mi ngi nii suuf. Arme boobu dafa yéeme te dafa inédit. Soo ko tiiree ak ku mu mën a doon, dara mun ci àdduna mënul intercepter missile bi ba du àgg fu mu war a àgg. Xam na yéen comprendre nga baax na fii. Missile bu ne am na, mais lu ko baare am na, mais missile bii ñu ibbi génne lu bees, uranium lañ ko defaree. Buñ ko dóoree, barki Mouhamed, force day dem ci cible am, dara mënu koo kii. Looloo tax ñoolu lañ tiital ñoom ñëpp. Instant bi nag looloo tax ñoom ñëpp ñu commencé excuse appel la am. Est-ce que comprendre la? Arme boobu moo tax Union européenne ñëpp a tiit, parce que arme boobu ñëpp a ngi koy waxtaane. Léegi moom arme boobu la jël livré ko waa l'Iran fas kanamam. Beneen bi si topp, démb le 2 janvier mu def discours bu inédit, mu ne France, yéen France et l'armée française, bu fekkee yéen da ngeen préfet, da ngeen décider ne da ngeen di songu Russie, da ngeen soxla guerre ak ñun, du ma ne di ngeen bokk, doo leen bokk ci histoire, histoire dina ko raconter, mais yéen carte graphique bi doo leen ci bokkati. Est-ce que yéen dégg ngeen li ko Poutine, li leen Poutine wax? Maanaam France, yéen boo leen ma jéemee songu, bu guerre bi départ, yéen di ngeen bokk ci histoire, mais yéen da ngeen disparaître. Maanaam monde bi France da nga koy dégg ni ne amoon na, mais day disparaître. Ñu ñëw en Afrique noonu tamit, États-Unis noonu la jaaraate ci suuf ba mu demee ci Burkina pour defaat les accords bilatéraux, noonu la wàccee Mali, waa Mali rejeté. Instant bi nii yéeg fële la njëkkee nag Niger, si Abdourahmane Tiani ki yor uranium bi nga xam ne mooy doxal nucléaire yeeg di tax ñuy am sauvage di am lépp ba ci France. Ñëw nañ demandé waat pour lu mel noonu accord bilatéral, gars yi rejeté.
Waa Joms, hee Joms, yow daal nee nga reddition des comptes dootoo si waxati, justice pour les martyrs moom da nga koo tegee de côté, dootoo si waxati. Ay Joms, man de wóor na Serigne Touba, man jàppoon naa ni nag ni arnaque moom Jeexoon na sa Cheikhou Chérif bu mu fi ñëwee dajale nit ñi yóbbu ñu stade, naan il faut faire comme ça, ñu naan nii, mu naan rabana, ñu topp si naan rabana, mu naan atina, ñu naan atina minal dulka rahmata, ñu topp si di wax. Man jàppoon naa ne bu ñu génnee loolu si Cheikhou Chérif moom, billaahi ànd nag dootul amati Sénégal. Nekkate yow Joms yow.
Liggéey si bitim réew. Ñu ci mujj mooy 59 enseignants chercheurs ñu jóge fii ni université dem si réewum Guinée pour uti liggéey. Partagé 59 personnes. Ah, Diomaye yoroon 2000 enseignants yi si loxo. Cinquième mandat moo nekk si bopp Diomaye. Moom Diomaye moo may de jamono ñu toll ni mu ngi def le tout pour am base politique. Daal leen nam dig fay fale si Ndiaganiao pour ñu utal ko fa base politique, du ko am. Partagé, du ko am base politique. Base politique doo ko am. Yow Ndiaganiao jaaykati kerem, jaaykati rab, jaaykati ndax moo la gagné. Ki nga xam ne day yeew jaayi ndoxam, jaay radi ba 4 heures daal di dem defi campagne, moom moo la gagné, nga naan da ngay uti base politique, du am. Partagé. Waa Soft Care de mooy ñu defaral couche bébé à serviette hygiénique, yóbbu nañ docteur Moussa Diallo fale si yoon. Sénégalais ñu ngi nar a seetaan nag ba ñu jël docteur Moussa Diallo ñu sànk ko wala ñu wutal ko, sàkkal ko ay pexe. Gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko yaakaar ñu ngi doon interpellé si kaw docteur Moussa Diallo bi, parce que waa Soft Care dañ ko porté plainte, yóbbu ko ci yoon pour lu mu wax ni waa Soft Care dañ ko bëggoon a tegal ko ay mallette xaalis yu bëree bëri. Te moom docteur Moussa Diallo nee na am na ay preuve yu leeral nañ caméra de surveillance bi jël na ko, te assistance bi fekkee na ko. Ci loolu de moom honorable député Guy Marius Sagna taxaw na doon avocat docteur Moussa Diallo. Moom honorable député Guy Marius Sagna de nee na waa Soft Care ñooñu jógee fii bu nañ dem foofu, nañu bàyyi docteur Moussa Diallo, ñu bàyyi saaxaan yi ñu nekkee. Mais su coowal Soft Care ba léegi déggul ministre de la santé président Bassirou Diomaye Faye. Mais ministre de la santé mu ngi si réew mi wala dafa génne? Sama waay la nag, mais surtout loolu rek, ah, ministre de la santé yow tamit Ibrahima Sy, génnal sa pat pataral bi, dégg nga? Sama waay la nag, partagé, mais surtout loolu ministre Diomaye ñoo gën a yomb attaqué fii si réew mi.
Duma tooñ ñëpp sax, parce que séeréer yëpp ñi ànd nañ ci sama vidéo mi bi ma def, dootuma défendre Diomaye, te am naa ci plein droit. Ñeneen ñi di ma envoyé ay message di ma xas, genre waaw séeréer nga, sa mbokk séeréer ngay faral. Eh waye ndaw, xaajuma ko ba koy faral. Am naa ci droit, non? Faraluma Diomaye tey, faraluma ko suba, faraluma ko gannaaw suba, faraluma ko gannaawaati suba. Xanaa dooloo sama choice la, nangul leen ma ko, faraluma ko. Yéen a ngi dégg, Sonko tax ma xam ko, su ma ko jàppee Sonko tax ma jàpp ko, su ma ko bàyyi man jëfam ji mu jëf mooy tax ma ba ko. Yéen a ngi dégg. Kon donc arrêtez vos messages bi Diomaye waaw o pogo sereer xo i ne reftono sereer naga Diomaye refto sereer, o sereer oxe waro kawit, o sereer oxe nanga mi damteera Diomaye anam jegaam des droits damtinum xo bug nena damit nak damteen mi no ndigil am damto kiin wante refe ke andoona refe ndigil. Ku ne si dëgg ma ànd ak yow, ku juut njaat nekkuloo si dëgg ma tege la ne am naa droit, non? C'est mon droit le plus absolu, am naa si droit, voilà.
Yow nag yaay deuxième Cheikhou Chérif. Lew lewal nga lew lewtal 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 nit ñi ba ñu jël réew mi teg ko sa loxo, nga ñëw def sa trahison niveau barki borom Tuubaa. Mais nag ñun ñu ngi lay xaar si virage yi, barki borom Tuubaa Mbàkke. Boo tegguwul sa tànk, Yàlla seede nañu duñu tegg suñu tànk. Defal lu la saf nag, lu la saf nag yow mën nga koo def. Fu mu toll nii jàpp nga ni bu asamaan bi dam wàcc sax dinga ko def nii mu taxaw. Wallahi yaa ngi wax nag di menacer nit ñi naan non la justice xaw ma lan dara duñ fi toloo rek yooyu noonu. Gis nga Joms, boo jàppee ni yow yaay nitu jàmm ji, ñun ñoo nitu ay bi, Yàlla xam na ni loolu amut. Yow mii man jàpp naa ni yow doo nitu jàmm, parce que boo doon nitu jàmm dëgg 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 dëgg, bu ñu justice bii di nga def mu am Sénégal, nga teg ko si yoon, parce que loolu nga waat de, loolu nga waat, da nga koo waat ba nga jël nguur ci, da nga waat ni di nga doxal justice, di nga doxal lépp, nga fekk fi lu ne ngàññ, nga ne doo si wax, doo si jëf, bëgg ànd ak kulunaa yi ndax sa coalition ñamu mbaam bi, mais doo si am ndam. Yow coalition boo xamante ne doo si am ndam, loo si sonne? Yow ku lay votel ñaga ñaaw jee nga nekkoon, barke Serigne Touba, yow joxuñu la mairie législative yi, joxuñu la ko, teneen seen lañ ko jox. Waaw, moom lañ ko joxoon de. Yaa ngi foofu waa ñaga ñaaw ñoo bu ñu dajalee naan ay dal li ñëw naan cellule coalition ñamu mbaam bi ñoo ngi ko fay waajal di ko fa taxawal. Ah, ndax sa bopp weesu loolu Joms. Waa baax na, nañ dem. Yow de billaahi boo xamul nu la patriote yi mere, barke borom Tuubaa Mbàkke. Non, man duma wax sax, Joms naa la bàyyi noonu quoi.
Donc arrêté leen message genu nene mi faale imo leŋ gu refna nam kam lem kan gu refeerma nan nam kinum to leŋo nak waage geenu fale mbaam ge o lay ka wala gaana wala gaana o leŋ jigeeraam o leŋ moof ke a dicté a xam ge andoona te war ma ñen Nu nano gelem ma nuun, nuun we na message axama im lem ka. Ceux qui m'envoient des messages, qui me disent que oui, président Bassirou Diomaye est sérère, toi aussi tu dois défendre les Sérères, patati patata. Et j'ai opté de ne plus défendre Bassirou Diomaye Diakhar Faye. J'ai ce droit, non? Je vais plus le défendre. Séeréer la comme moom, bokk ak moom séeréer bi, mais man maa jël droit ne défendre tuma ko, te am naa ci droit. Te bu benn message ñëwati concernant ñi may woo di ma naa oui, Bassirou Diomaye o séeréer o vote, mi farteerin, ànduma ak moom, ànduma ak moom. Yéen a ngi dégg, bu benn message dikkaat nag, bugim problème. Ah, ala problème de, a baax na. Neɗɗo ko bandum amatu fi de. Neɗɗo ko bandum. Barki Borom Touba Mbacké, bu dee ci neɗɗo ko bandum ngeen yaakaaree Diomaye mu faluwaat, vous vous trompez lourdement. Man de, barki Salatul Fatiha, ak ku mu manti doon, Diomaye bokk ak mu yebal ak mu bañ a yebal ak, duma ko campagne, te fu ma jaar dinaa ko yàqal. Fu ma jaar du fa baaxle. Loolu moom na leer moom. Te sama papa séeréer yeeg sama maamu séeréer yeeg, ceux qui sont au village, dinaa dem nettali lépp nu mu demee. Nettali moom dinaa ko def moom. Ni cas bi demee, cas bi moom faaw ma nettali ko séeréer yi. Parce que aussi damay bañ ñu demee ak émotion. Waaw, o xeeke o pog ino xo, i o xeeke o te i war yo kawto, i ndamtina o seereer oxe, o seereer oxe i ndamtinina. To ro Joola xe garna a doon xay fop a janga Diomaye nang Diomaye um adin ka, Diomaye um doon ka paamal, Diomaye o ñaaƴan ka xam, Diomaye um adin ka, ñëpp a voter ana Diomaye. In seereer we ki jeg o ngor ina a comme o Joola xe ɗaatana o seereer oxe, aca i kawtina o seereer oxe. Waaye o seereer oxe ana bo ndeeran a buga jang o Joola xa jang wiin a doonan took o Joola xe, we andoona waaga we xaseeg nina faak fo feede faak a dénigrer ana den télé ke waaga ta jang ke adin den a janga o coola xe andoona o te farit in a jangin a doonin took a doonin maana i yoona fo kaaga. Xalaatuma ko sama àddina. Maa ko deful tey, defuma ko suba, gisuma, defuma ko gannaaw suba, defuma ko gannaawaatu suba. Waaw, waaw, faraluma ko. Am naa ci droit. O seereer refum pur no ya fo faap, waaye mi farteera Diomaye. Ousmane Sonko xe andoona te im anda Diomaye, Ousmane Sonko um yoonit ka xan i food fo kang da feet a jegang ka a fogang o ten voter an ka a soɓang ka jeg op ka préférer a doona lakas oxa Ousmane Sonko doona o ten voter an ka. Mais ngores ci'eeraam um nang a ñuka Sonko alkam yoona fo lakas e yaayo xe andoona Sonko an Sénégal a andin e waye ndaw Samba yéen xanaa tey la neex. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu ñu daj ci moom, yéen ñi koy défendre, yéen ñi nga xamante ne yéen ay mouvement wak fu kenn xamut ak waa certains ci waa ci ay ñoo xamante ne ñi nemoon Ndiaganiao keroog, dégg nañ li ngeen wax yéen ñëpp. Waaye yéen moo ni ngeen def Diomaye nii, yéen coono gi ñu dajoon ci Diomaye pour woon Sénégalais yi kan mooy Diomaye, xamal Sénégalais yi kii mooy Diomaye. Yaa xayti coono googu noonu boo leen ko defoon au début, kon coono gu ñu daj pour wane Diomaye, pour nit ñi xam Diomaye, kon duñ ko daj. Ñun ñu doon def parrainage, amul lu ñu dajul pour nit ñi xam Diomaye. Borom sikkim beeg façon description physique bu nekk nit def ko, description physique bu nekk def nañ ko pour nit ñi mën a xàmmee Diomaye. Barki Seydina Mouhamed, ñu sonn sonn sonn. Yow waaye ndaw Samba, dinañ sonn campagne, sonn parrainage, sonn campagne présidentielle, sonn campagne électorale, ba fal la. Yow nga ñëw def la la neex, continuer waat ñu dégg waa ñun waa Pastef daal ñun ñooy toppal sa kaw Diomaye di wax ak a def ak a défendre. Man mi nga xam ne waa APR ñu bëri dañ maa bloqué, daggal ma ay saaga ndey ndax Diomaye. Barki Serigne Touba Mbacké, ma koy défendre. Ba mu demee fee nu mu tuddati dëkk ba mu doon waxee anglais ya, sama xol bi di Colobane Tilène, ñu dugg ci live yi, ñu teg photo Diomaye rek ma yéeg, parce que boobu deretu séeréer bi da doon daw ndeysaan rek ma yéeg. Jour boobu noonu damaa leen yuuxu ba xoolal live ba dañ ko wàccee, ma dugg rek tasaare live bi rek défendre Diomaye. Ñu may saaga, ma leen di yàq lu mel ni musiba naaru laay, ñu may saaga ndax Diomaye. Ewa yandaw tey daal maanaam waa kër Diomaye ñoo ñëw di xas Ousmane Sonko. Léegi waa kër Diomaye bëgg ñuy continuer Diomaye. Yéen neex ngeen de, yéen di ngeen toog di xas Ousmane Sonko. Am na ku ma ci dégg ci benn live muy xas Sonko. Yee yaay, xanaa xamoon ne so Diomaye moo ne meilleur premier ministre moo ko tuddee Ousmane Sonko. Donc yow, donc yéen boo leen toogee di xas Ousmane Sonko du safe, ndax xam nga lan moo tax? Moo tax nit ñi xam Diomaye. Ousmane Sonko bu Diomaye tàkkee moo taal Diomaye. Ousmane Sonko bu Diomaye gañee, li ngeen di bañ a dégg, Li ngeen di bañ a dégg te par la force da ngeen koy dégg, Sonko moo fal Diomaye. Du leen ngeen di bañ a dégg, every day da ngeen koy dégg te doo leen ci may. Salaamaaleykum. Sonko moo fal Diomaye, Sonko moo tax nit ñi votel Diomaye. Leer na ci yéen. Ngeen bëgg ko da ngeen koy dégg, ngeen bañ ko da ngeen koy dégg. Sonko moo fal Diomaye, Sonko moo tax nit ñi fal Diomaye, Sonko moo tax ñu votel Diomaye. Moi personnellement, Ousmane Sonko moo tax ma votel Diomaye. Diomaye jaralu ma woon yeewu fajar nangi nangi ba village ne maa ngi voté ji, jaralu ma ko woon. Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñ, moo tax ma votel ko. Te nam ma ko joxoñee woon naa votel ko, noonu lay continuer. Dootuma ko voté nag ci sama àddina, sama àddina, le restant de mes vies. Diomaye bu mu xalaat te bu dee seen ne ko bandum boobu noonu xewoon bi fi nit ka dem Maroc lam fa indi woon, moom ngeen bëgg a continuer ci séeréer yi. Ça ne marchera pas, ça ne marchera pas. Na leer, dégg ngeen li ma wax bu baax. Encore une fois, yéen ñi may envoyé message, waaw, séeréer o Diomaye o damit, bu ma kenn envoyé, wax naa leen ko nag.
Premier ministre Ousmane Sonko mu ngi Daaru Muxti, dafa am taxawaay bu rafet nag, parce que la ko fa yóbbu lu am solo la, muy que dafa dem pour siyaare ji Serigne Khalil Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa bi, ak jaale ji Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamee ni moo nekkoon xalifa bi te génn àdduna. Yal na Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kawam. Ak dem këram nag, parce que premier ministre moom ñëpp xam na ni Daaru Muxti këram la, wax dëgg fa Yàlla, parce que bëri na, bëri na lu mu fay dem. Bañ na ba am na fa néeg sax boo xamee ni heure bu fa demee bu guddee, bu ko neexee mën na fa fanaan. Muy lu am solo nag, parce que ku fonk dëkk bi di Daaru la. Démb ci guddi muy woon Touba, xëy na dem Daaru, am naa yaakaar dina delluwaat Touba incha Allah. Waaw, def nañ lu am solo nag, surtout nag làmmiñu Daaru mi nga xamee ni bi ñuy nuyu kilifa yi nekk ca dëkk ba, ñi bokk ci njabootam, ndeysaan, nuyuwaale leen ko pour te loolu day li tax mu am solo mooy reconnaissance la, reconnaissance la. Xam nga exemple tey dem ci dëkk boo xamee ni am na ci say ndaw ñoo xamee ni ñu ngi fa ba maanaam ñu ne ci yow ba mu jaral leen ñuy tëdd kaso. Tey la fekk nga dem ca dëkk boobu, yëgal leen ni leen yëg naa ni fi ngeen ne. Loolu dafa nekk lu am solo, tax xam naa ne dina neex làmmiñ te dina neex it bépp patriote. En tout cas teewaay bu am solo la premier ministre nekk di teew Daaru Muxti. Ñuy ñaanal Serigne Khalil Mbacke mi nga xamee ni mooy xalifa bi nekk fa, moom it yal na ko fa Yàlla bàyyi mu yàgg fa loolu, guddalu fanam. Sénégal rek, ah, Sénégal kese, Sénégal ca kaw ca kanam, yal na Sénégal am jàmm.
Affaire baa ngi neex de, mais lan mooy position Sénégal ci business bi? Sénégal dañu fi am leader boo xam ne il a son état d'esprit. Du génne arme, du génne goon, mais benn affaire la am, pilim ak esprit bu baax ak discours bu concret. Muy kan? Ousmane Sonko. Gis nga lii, bu fekkoon beneen président moo nekk suñu réew mi, barki mu xamee dugal nañ ko si biir bu yàgg, parce que gars yi ñu ngi ciy jéem a dugalee lu nekk. Jàpp nañ fi ñu ne benn Sénégalais boo xam ne daa demoon Ukraine, yéen a ngi rappelé, ñu jopp ko foofu, mu ñëw naan day expliquer naan dañ koo jàpp nangam sangam jaxase. Gars yëpp na teg, ministre affaires étrangères na teg, di leen xool de teg. Non, état bu garaaw lañu yor. Ñu ne déeta waaye am na benn bateau bu ñu suuxal yàggul dara, boo xam ne bateau russe la, boo xam ne essence gasoil la ci nekkoon. Gars yi wàccee ko, kenn xamul nu mu demee. Voilà, ñu ne ay Sénégalais, Sénégal ne leen problème mu technique. Yow war a xam nga rek ak job li tax duma mën def vidéo yu gudd quoi. Da ngay vidéo appel yi di daw, loolu di ñëw. Il faut comprendre, Sénégal y a la diplomatie, y a l'esprit, parce que on a Ousmane Sonko. Coow li mën naa bëri bëri bëri, mais pour nga dugal Sénégal ci yenn monde yi, Sonko sol dàllam dem Mali, dem Burkina, dem Niger, ne leen lii bu fekkoon ñun ñu yor réew mi, ñun duñu leen sax embargo. On est ensemble, on est des frères. Comprendre baax na si fësal affaire bi, jafa jaar na ko si diplomatie, nekk fi di jaayante di fësal. Ñun dañoo Yàlla ñu suñu Borom defal jàmm. Mais gis nga l'hiver noir bi ñuy may waxtaane sax ni yëpp, seetaan leen fii ñu jëm tuuti. Fii un mois, seetaan leen lii xew monde bi, di nga gis changement bu radical. Trump moom day dem gauche ba nga ne baax na, mu ñëw droite. Bu ñëwee droite ba nga ne baax na, mu ñëw gauche. Moom influenceur la. Bu ñëpp ne non, moom mu ne wii. Ba wii bu ñëpp ñu ne ko lan moo tax nga ni mun waa garaaw kaa la ñu def na moom yoo def day nappe du ñaar dërëm. Mais géopolitique bi, monde bi, Yàlla mu ngi ko teg instant bii ci loxo waa BRICS. Waa BRICS nag ñan la? Inde, l'Iran, Chine, ah, Corée. Waaye dëkk yu gën a baax yi nga xam ne soxlaatuñu doomu aadama di ñëw di nekk sa deret pour dund. Déedéet, da ngay ñëw ñu def accord bilatéral 50-50 avec mutuelle du respect. Loolu moo fi am. Gis nga des BRICS boobu nag, ñun suñu bos pour mu dugg, ndax Macky Sall moo yoroon signature, xaw ma ndax dinañu ko delloo, xaw ma duñu ko delloo, mais il faut qu'on rentre dans les BRICS.
Parce que monde bi fa la jëm. Ñoom Poutine soxlaa lu ñu kenn dara, te ku ñuy jaay doole moom nee na sama drapeau na nga ko yëkkati rek. Boo ko yëkkatee sa dëkk, man soxla ma ci yow dara, dinaa ñëw jàppale li nga soxla ba mu sotti. Yal na leen Yàlla jàppale. Moo tax Sonko mooy Poutine, Poutine mooy Trump, Trump mooy jërë, astafurlah, Poutine mooy Ibrahima Traoré, Ibrahima Traoré mooy Assimi, Assimi mooy Abdourahmane Tiani. Fa li may wax nii dafa am solo de. Ñoom ñu ngi waxtaan téléphone ci suuf. Li may wax li ma xam la, lu garaaw laa lay wax nii de. Ñoo far. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm et je vous souhaite bon week-end. Ak ca wërëb ñu yendu jàmm.